Huile Salam Sénégal diw la bu ñu raffiné, ànd ak qualité bu jéggi dayoo, defaree ko ci gerte bi ñu bayee Sénégal. Entreprise Bawol Invest SA di groupe Sidio taxawal ko. Huile Salam Sénégal, qualité pour l'Afrique et le monde depuis Diourbel.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر.
حماني على ماء مع الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر. حماني على ماء مع الأبس والسفر.
Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa xalbi arshida. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana huda bada sayyidina Muhammadin wal Ali wa sahbihi zawi nawalil wali. Sëriñ Muntaxal Bachir yal na fi yàgg lool te wér, alxalifatul am. Waaye Sëriñ Amdi Moodu Menda yal na fi yàgg lool te wér. Waaye fi la ñuy jaare tamit ziyaare suñu mbokki naataango waa Touba Allemagne TV yëpp, nga xam ne ñoom daanaka dem nañ màggali te macha Allah ñu ngi leen xaar, ne ngeen ñu xaar nag ak ay plateau yu am solo yu riche yoo xam ne dina ànd ak xam-xamee ñoom soxna Rouba, Sëriñ Lamine ak soxna Maam Faati ak soxna Maam Faati Saw. Kon ñu koy sama ñaari doom bàyyi mook soxna Rouba. Kon waa Touba Allemagne TV yépp ñu ngi leen di ñaanal màggalu jàmm. Waaye nag fi la ñuy tamit di wax ne rek tey seen émission Ila Touba da leen a indil nag thème bu riche, thème boo xamee ne macha Allah day ànd ak xam-xam, muy Sëñ Touba ak Alxuraan. Sëñ Touba ak Alxuraan nag buñ ko waxee daanaka wax nañ Sëñ Touba ak géej mbambulaan, ndax loo ci tànq du jeex. Waaye ma ànd ko ak tamit suñu oustaz bu baax bi muy oustaz Nguna, ñu ngi koy ziyaare bu baax. Oustaz Faye, ñu ngi lay ziyaare bu baax. Waaye tamit ñu ngi ziyaare rek Touba Allemagne TV yëpp ak mbokki internet Touba Allemagne TV ñi ñuy topp di aimer suñuy vidéo di ko partager, ñu ngi leen di ziyaar bu baax, di leen ñaanal, di leen jaajëfal. Oustaz, ginnaaw bi nga nuyoo mbokki téléspectateur Touba Allemagne TV yëpp, ma jox la nag nga wax bismillah, tafaddal maskura, comme ni ko arabisant yi di waxee.
Auzu billah, bismillah, barke borom Touba. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki Sénégal, bokki bitim réew, kenn ku nekk foo nekk rek ñu ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la jaajëfal ci topp yi nga xam ne yéen a ngi koy topp Touba Allemagne TV ak émission yu am solo yi nga xam ne nii soxna May yéen a koy def fii ci télé bi, àndu ca Gora Diallo di sunu tukulóor bi. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, wala boog ñu ngi yeesal sunuy nuyoo ak siyaar yooyu nga xam ne nii jëmale ngeen ko ci ñun, ci yéen ñooñu. Di siyaar bokk yépp, di leen jaajëfal ci taxawaay bi ak wax rawatina ci fan yi nga xam ne nii fan màggal yi yéen a ngi ciy taxaw taxawaay bu mag a mag a mag. Mboolem kilifa rek ak mboolem téléspectateur u Touba TV ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Jaajëfal nañ la waa Touba Allemagne TV yëpp, ñu ngi lay fay. Waaye comme ni ma ko waxee woon rek, seen émission Ila Touba, waajal màggalu Touba, ngeen di ko ànd ak seen doom, seen xarit Soxna May Bintul Xadim, mu di leen ko présenté. Waaye oustaz, tey thème bi dafa riche ba bëgguma jël temps ci nuyoo bi. Sëñ Touba ak Alxuraan.
Waaw soxna May, wax nga loo xam ni xëy na, wala boog laaj nga laaj boo xam ni jafe naa tontu, waaye it jafewul la tontu. Ndax li tax mu jafee tontu mooy mën nga ne, mën ngaa seen Sëriñ Tuubaa nga ne alxuraan nga ne, waaye boo ci yemee dong xëy na njariñ li nga xam ne mën nañ koo jariñoo du bari. Moo tax faaw ñu am ay faram-fàcce ci wax jooju ak jubluwaay bi ba nit ñi xam dëgg-dëgg fi mu teg alxuraan ak fi mu ko jële. Sëriñ Tuuba moom mën nañ ne mooy alxuraan, ndax li mu njëkk a def, bokk na ci li mu njëkk a def mooy teral alxuraan, teral ñoñ alxuraan. Teral na alxuraan, Teral na ñooñ alxuraan. Teral gi mu teral alxuraan mooy dafa fekk ay jamono valeur bi nga xam ne war nañ ko wone alxuraan, valeur boobu wone wuñ ko, maanaam feeñu. Mu ñëw valoriser alxuraan. Xam nga loo gis rek dañ koy valoriser. Ndax kayit bii nga yor nii, bu ma génn woon tey kayitu 10 000 wala 5000, am na booy naan bii moo ëpp valeur muy 10 000 yi wala 5000 yi. Ndax lu tax? Mooy dañ koo valoriser. Mais kayit la ak kayit, mais bee daa am daraja juñ ko jox boo xam ne joxuñ ko beneen kayit bi. Waaye bu fekkoon ne dem nañ ba soppi xaalis bi, soppi ko beneen monnaie, tey boo jëlee boobu ñu gisoon valeur bi yóbbu ko ci kuy jaay, du ko nangu, ndax dévaloriser nañ ko, valoriser leneen. Kon loo gis rek dañ koy valoriser, dañ koy won, dañ koy jox cëram. Moo tax bi mu ñëwee lim njëkk a def mooy wone alxuraan, teral alxuraan, teral ñooñ alxuraan. Mu wax ci waxam ju tedd ci xasida yi ne: wajaal bi jaahil muntaqa xayaat yi riayat alxuraani zil ayat. Na nga def yow sunu boroom ci barke rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ci turam bi nga xam ne moom lañ ko wooye mooy al muntaqa, muy ki fi nekk tey xalif général de Mouride, nga xam ne ca tur woowee lañ ko dippee. Yal na fi yàgg lool te wër.
Amiin amiin.
Ci turam woowu ne Yàlla yal na nga def ci barke tur woowu nga xam ne nii moom la ñuy wooye yonent bi sallallahu alayhi wasallam te bu al muntaqa, sama dund man Sëriñ Tuubaa mu doon dund boo xam ne nii damay sponsoriser li nga xam ne mooy alxuraan. Riaya mooy sponsor. Da ngay def araayil ci télé yi, ci arab yeeg yu mel noonu, boo ko déggee dañuy naan diw moo sponsorisé émission nangam. Kon sëriñ bi moo jël alxuraan sponsorisé ko ci nam muy daf fekkoon nit ñi di jamono yooyu ñuy mokkal alxuraan lool nag, mën ko lool, waaye ci jongante lan ko daan soxla, jongante dàq tari wala aaya bi ak aaya bee du duggalante, kii bu jamee fii kee jam fële, ñuy mënante ci loolu. Te loolu taxul alxuraan, loolu taxul mu jóg. Mu jël ñooñ alxuraan, wone alxuraan, teg ko fa mu ko war a teg. Lam njëkk a def mooy ku bind alxuraan, bindub kaamil, boo ko indee ci moom mu neexal la neexal bu duun. Ñuy tàmbali, nit ñi door a gis, commencé gis njëriñ yoo xam ne alxuraan def leen koy jëriñ. Ñuy bind ay kaamil di ko indi ci moom, mu leen jox ay neexal. Jël alxuraan defal ko ak kër, ab néeg boo xam ne alxuraan rekk moo fay nekk. Loolu ñun am nañ ci firnde, muy fi mu ko njëkk a def mooy fii ñuy ci dëkk bi ñuy waxtaane tey ak yéen, muy Jurbel. Depuis 1913 ba léegi dakkut alxuraan. Buñ xëyee ba ngoon jot daan ko jàng juróomi yoon ci bés bi. Néeg ba it du néeg boo xam ne nii nit dafay dëkk wala mu di fa fanaan wala leen ngir alxuraan rek la. Jamono mënta metti wala mu neex ba yóbbaale waa ñooñ alxuraan ñooñe mu doon tuddee sama waa kër, muy ñay jàng alxuraan ya ba nu ne ca loolee lu mu metti metti. Ba ci tawat bi nga xam ne nii mooy corona, amut bés boo xam ne wax nañ ne nan tegandi alxuraan ta kaamil yi bañ koo jàng. Lu nekk tudd nañ ko, tudd nañ jàkka yeeg, tudd nañ yu ne ay aj Màkka ak yooyu, waaye amut benn bés boo xam ne tudd nañ ci daaray kaamil da cee mucc. Kon mucc na ci. Sëriñ Tuubaa nag daana wax ne koo xam ne boo ma romboon ci tool may bay, nga jàdd may ma am xëy mbaa am ngont, nag ma xëyal ci alxuraan karim. Kon ab toolam la. Buzuur yi sama jiw Kitaabullaahi la wax, sama jiw mooy téere bi Yàlla bi. Ab jiw moom leen koy doye mooy dem tooba, yóbbu ca tool ya, bu dee lu ñuy faraasu dugub ak yu nga faraasu, bu dee gerte ak kemb, bu tawee nga dem ji te di ko toppatoo, mu meññi meññin bu meññit wu am solo, wala nga amee ca am koom. Moom nag ci Alxuraan la ameem koomam, li mu am lépp ci Alxuraan la ko amee. Daana wax ne ndaw lu mokkal Alxuraan de man Ahmadu xawma sikkam, man ndaw lu mokkal Alxuraan man Ahmadu xawma sikkam. Kon alxuraanu karim Sëriñ Tuubaa de ko teg fu màgga màgg màgg. Bu doon am ab tool mën nañ ne Alxuraan mooy ab toolam, te ci la xëyloo ñi nga xam ne nii ñooy fere yi fi nekkoon ak rakkam yeeg yépp, xëyloo ci Alxuraan. Ndax mooy liggéey boo xam ne mënu ko woon a booleeg liggéey bi. Te moom da bu dee fekk bu dee am na liggéey boo xam ni mu ngi ciy ñee kenn, mooy jàngale Alxuraan, ndax mun ko woon a booleeg li nga xam ne mooy liggéey bi. Kon Alxuraan Sëriñ Tuuba mii nga xam ne moom la ñuy waxtaane, nga xam ne mayam yépp suñ boroom da koo may ci liggéeyal Alxuraan, liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek. Maddaliyal xusna wa maddaliya zaydu man di yaqulu hëka xabla maddiyat. Sëriñ Tuuba may googu nga xam ne Yàlla may na ko, nee na balaa maa tàllal sama loxo mu tegal ma la may ñaan ci sama loxo. Kon defal na ko lu bari lépp ci Alxuraan. Wa bàyyi'ul yawma rasulul Mustafa bi xidmatin wasalullah al wafa. Ba muy jóg am yéene, te yéene jooju muy ñaan yi suñ borom mu matale yéene boobee, dane maa ngi ñëw jóg jaayante ji liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te liggéey boobu ma koy laaj liggéeyal, maa ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu may ma mu matale ko. Kon loolu dafa am solo. Xidmatu xayri alame artaji lii fatxat baaba xuyurin irtaja. Nee na liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom rek laa yaakaar, liggéey boobee ubbil na ma ay buntu yiw yoo xam ne nii dootul tëje ba mukk. Loolu lépp mu jaar ko ci li nga xam ne mooy téereb sunu borom bi subhanahu wa taala. Kon loolee mu wax ne waqaada li minhu fadlan laysa zaadat, wommatal na ma ca ay may yoo xam ne nii amul ab lim. May yi amut ab lim. Kon soxna May, alxuraanu karim day téereb si Yàlla bi nga xam ne téere bu tedd la, mooy sunu yaakaar. Moo tax Sëriñ Tuubaa bam ñëwee da koo teg fa nga xam ne nii foofa la war a tege, comme nin la ko nettalee ci njëlbeen, valoriser ko, wone ko. Boo ñëwee Alxuraan di leen neexal, di leen neexal lu maanaam di sant ay nit ñuy jox ñooñ Alxuraan ay neexal. Loolee valeur boobee mu valoriser Alxuraan tax na ba fii ci njaareem naar yi daan jóge gànnaar ngir barkeb Alxuraan gi nga xam ne moo ne ci moom, di fi jële ay secret yoo xam ne yu kawe la, yoo xam ne suñ borom moo ko defal, di ko fekk fii njaareem, jóge ba gànnaar di ko def, di ko fekk si. Fu ne ay nit dafa jóge di ko fekk si, ñenn ñi di indi seen téere Alxuraan yu nu bind ci anam yu rafet, ñenn ñi di jàng Alxuraan ci njàngin mu rafet. Mu ubbil leen buntu yoo xam ne buntu yiw la ci muy daara ja. Képp ku fay nekk di fa jàng kaamil yi, moom moo la yoreel sa lépp.
Macha Allah.
Kon defe naa ne dañuy ñëwaat tuuti rek, mooy ngëneeli Alxuraan.
Te Sëriñ Tuubaa tudd ko ci xasidam yi ñu bëgg a ñëw, soxna May.
Jaajëf Oustaz Ngounda, ñu ngi lay ziyaare waat bu baax, di la jaajëfal, waaye di wax tamit mbokki téléspectateur Touba Allemagne TV yi, yéen a ngi ànd ak émission bi seen doom bi, seen doom soxna May Bintul Xadim, waaye tamit di ko ànd ak Oustaz Ngounda ci Sëñ Touba ak Alxuraan. Waaye ngëneeli Alxuraan, Oustaz, ci dañuy ñëw buñ paree ñu doog a dem ci kër yi ko sëriñ bi sampal.
Jërëjëf soxna May Bintu Xaadim Rasul. Ngëneel alxuraan, alxuraan dafa bari lool ay ngëneel. Tey rek boo xoolee sëriñ yi nga xam ne ñooy sëriñ daara yi, alxuraan fàttewu leen. Wéet gënu wéet fa nekk di liggéey la alxuraan, alxuraan mang leen fay fekk. Loole rek day wone ni am na foo xam ne ni alxuraan dafay taxawe jaamam. Rahmatu kullun bi kitaabihil hakim la Sëriñ Tuuba sala alayhi bi salaamihil karim. Yërmande képp rek mu ngi ci alxuraan karim. Moo xam jullit nga, moo xam doo jullit, waaye na nga xam ne boo ko xamee boo ko xamut, yërmande alxuraan mi ngi ci yow. Ndax yonent bi salaa salaam suñ borom da ko yónni ngir yërmande mbindeef yi, rahmatan lil alamin. Waaye yërmande googu ngir mu mat da koo jox téereb alxuraanu karim, jaare la ca yërmande sunu borom subhanahu wa taala. Rabiha man yaabudu bil qur'an la wax. Kii am na bénéfice de, kii tonowu na. Muy kan? Muy koo xam ne day jaamoo Yàlla alxuraan. Manziluhu ribhan bila xusraani, ba daraja ju kawe lay am, waaye bénéfice am bi itam du am mukk ak pertement, toujours day am tawfeex ci moom. Li qaari il quran xifsul baaqi, ku bëgg wattu sun borom wattu la it del jàng alxuraan. Booy jàng alxuraan sun borom def lay wattu. Sëriñ Tuubaa ko wax, li qaari il quran xifsul baaqi wa ismatun minal itlaaqi. Dana la musalit ba Yàlla nga xam ne nii dangay am ak mucc ci kaw suuf, fekk yaa ngi ci alxuraan. Kon alxuraanu karim lu rëy la, lu màgg la, loo xam ni tawfeex bu mag a ngi ci. Ajru lazi yatlul kitaaba yanmu, peyug ki nga xam ne day dafay jàng alxuraan day yokku rek, ni gàncax di développé di màgg, noonu la ak payam di yokkoo. Waxi Sëriñ Tuuba la. Ajru lazi yatlul kitaaba yanmu wasiituhu dunya wa uxra yasmu. Darajaam itam, martabaam itam, àdduna ak alaaxira day gën a kawe, day yokku. Kon ak yokkute rek a ci ne. Boo xam ne wa man araadal qurba min mawlaahu fal yaqra il quran la yansaahu. Ku bëgg a jege sa borom teel jàng alxuraan te bu ko gannaawal, bu ko féete, bu ko fàtte. Jàng alxuraan day lu rëy. Mu waxaat moom Sëriñ Tuuba, barakatul kitaabi abdat kawni xadima man ju'ila nuural kawn. Barkeb alxuraan nag Sëriñ Tuuba wax na ne moo ko feeñal, moo feeñal li mu doon moom. Abdat kawni xadima man ju'ila nuural kawni. Lan la Sëriñ Tuuba doon? Mooy ku ki nga xam ne mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na barkeb alxuraan nag moo ko feeñal. Moom moo doon liggéey, waaye couleur ba alxuraan a ko def. Alxuraan moo def couleur boobu, feeñal ko, teg ko fa nga xam ne nii moom la ko teg. Wax na ne moom Sëriñ Tuubaa bu jàngee alxuraan wala aaya, Bu jàngee te alxuraan wala bu jàngee benn aaya ci alxuraan, nee na sama may day yokku, suñ boroom dafay jóoral ay may. Waaye may yooya li gën a yéeme mooy araf ba bam jàng moom la koy dénk. May yi da koy dénk araf ya bo saa yu ko soxlaa. Magasin araf ya muy jàng mooy doon magasin yi. Soxna May. Kon loolu lañ jukki woon ci ngëneeli alxuraan ak fi alxuraan fekk nag ki nga xam ne moo ko doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa fay ko.
Ndeysaan. Jërëjëf Oustaz Ngounda Faye, macha allah, waxtaan bi riche na, ànd na xam-xam te ànd na ak dal. Jàngale mi am na solo, am na pédagogie comme niñ koy waxee. Waaye mu mel ni sëriñ bi, comme ni nga ko waxee, njàngale alxuraan bi da koo fay comme ni nga ko waxee léegi. Waaye dëkkaayam yi mu dëkkewaale ak alxuraan tamit bëgg nañ nga ñëwaaleel ñu ci.
Waaw, alxuraanu karim noonu, xam nga ki nga xam ne nii dalay defar daa war a takkook yow, maanaam nekk ak yow. Moo tax defar googu, loolu jëf jooju mu doon def ci alxuraan moo taxoon mu takkook alxuraan, doon soppeem. Wax na ko ne alxuraan mooy sama soppee, alxuraan moo may faj, bu ma xiifee wala mar damay jàng ab aayab alxuraan. Yépp Sëriñ Tuubaa wax na ko, teg ko ci fam ko war a teg. Boo fekkee am néeg bu mu am, néegu alxuraan lay doon. Lal yam daan am ñu di ko wut, du lal yoo xam ne dafay ñëw pour tëdd di nelaw. Xam nga tëdd di nelaw moom wala xaar ay nelaw, ñun ñoo koy def. Ñun dañuy dem mbokk yi nga xam ne nii comme góor a classe googu dañuy dem lal seenum néeg ba mu nooy, ñu tëdd di xaar lan nelaw. Sëriñ bi daawul xaar nelaw. Nelaw daa am lu ko joloon fekk rek, da ko doon fekk si te mu jël ca loo xam ne nii lu mënta ñàkk la. Ab simili yu néew mu nekkat ci liggéeyam, moom daawul xaar nelaw. Moo tax lal yooya mu daan teg di sa teg kaamilu ay kaamil alxuraan, di wut gët yi gën a cher nga xam ne ba tey jii boo ko bëggoon danga ci def alal yu bari ngir alxuraanu karim.
Di leen ko suy.
Di leen ko suy, di tagg alxuraanu karim. Ba gis nga bi muy bi muy bi muy bi muy biñ koy tuumaal tuuma yooyu, ay lal la tëgg lu woon yoo xam ne dañ koo defaroon, dañ koo tëggoon, dugal ko ci saako di ko indi ngir mu teg di ci teg téere yi. Ñu ne ah, mu ngay wuti ngànnaay. Te tuuma yaa tu bokk na ci tuuma ya da nekkoon da doon wuti ngànnaay, tey dajale ay nit. Moo tax loolee lépp nag la taxoon mooy liggéey mooy alxuraanu karim feeñ na cib liggéeyam.
Macha allah.
Alxuraanu karim, Sëriñ Tuuba ca Baqara ba Naasi taalif na ay xasida yoo xam ne nii day jël ay aaya di ko taalif ca tàmbalee ca Baqara ba Naasi. Kooku liggéeyal na alxuraan liggéey bu kawe.
Ndeysaan, jërëjëf Oustaz. Mel ni ni ñu koy waxee noonu, kon alxuraanu karim ak sëriñ bi noonu la ñuy wàcce nag. Xam nañ ne jotaay bi tey dafa xaw a xat te waxtu wi dab nañu Oustaz. Kon ma bàyyi la nga tàggoo mbokki téléspectateurs yi Touba Allemagne TV yëpp.
Waaw, mbokki téléspectateur Touba Allemagne, ñun ñu ngi leen di safoo bokk ñu bëgg a wax, ndax bu ñuy teg télévision wutal ko ay moyens yu bari, di ko wone, di ci def alal yu bari ngir ñi nga xam ne ñooy topp télévision bi rekk la. Kon nañu xam ne Télé bi yëg na leen, ndax yëg gi mooy lu mu jar rek ñu def ko. Waaye ñi nga xam ne ni ñooy personnes yi nga xam ne ñoo ne ci télé bi it, ñu ngi leen jaajëfal bu baax. Seen taxawaay rafet na lool. Touba Allemagne ñi koy topp bari na lool it, bari na lool. Lool nag du seen toogaay moo tax ma di ko wax, waaye man dama koy topp, ma ci gis lu bari, ma gis waxtaan yu am solo yoo xam ne ñu ngi ci jàll. Kon sunu kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati mu ànd ak ay image ngeen koy gis, ñu ngi ñaan Yàlla bët bu ci tàbbi sun boroom def ko pajug aajo. Kàddu yi ñu yëkkati it di ko wax, kum tàbbi sa nopp sun boroom def ko sa paju aajo. Ñu leen jaajëfal bu baax. Asalaamaaleykum.
Jaajëfal nañ la Oustaz Ngounda Faye. Xam naa ne macha allah, kon moom Ila Touba lay dem rek. Xam naa soose moom séeréer yi ñoo ko fa gën a mérito moom, wax dëgg Yàlla séeréer yaa ko gën a soxla comme ni ñu koy waxee. Waaye tamit duñ tëj Sëñ Touba ak Alxuraan te ziyaare wuñu ñi nga xamee ne ñu ngi taxawal sëriñ bi fii ci daaray Kaamil, ku mel ni suñu xarit ba nga xam ne dañuy ñaanal Sëriñ Saaliw Gajaga, ñu ngi koy ziyaare. Waaye di ziyaare sëñ Mot Dem, kooku suñu xaritu bopp la. Waaye di ziyaare suñu oustaz ba, suñu baay ba, Baay Seex Dem, nga xam ne moom moo ñu jàngal, waaye mu ngi bokk ci mag ñi, doon xalifa sëriñ Mot Dem instant bi, ñu ngi koy ziyaare bu baax. Baay Cheikh yàgg fi lool, gudd fan te wér, te yan bi oyof lool ci sa kaw. Waaye di ziyaare waa njabootuk Baay Sulay Gay yépp, di ko di ziyaare Sidi Maxtaar Gay comme ni ñu koy xamee, ñoom it di waa ñooñ Alquran, ahlul Quran. Waaye tamit di ziyaare waa jamaatu li xidmatil Quran, Baay Bas Gay, sama baay ba Baay Cheikh Abdou Dieng, ñu ngi koy ziyaare, Serigne Fallou Darame, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaare bu baax. Oustaz Cheikh Gueye kenn du ko fàtte. Man nag damaa xaw a am ay xaritu Serigne daara yu baree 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 bari, macha allah. Di la ci la ñuy wàcce waate nag, di nuyu Serigne Jili Fall ak Serigne Samba, ñu ngi ca carte Cheikh Anta di jàngale Alxuraan ak Oustaz Makura Ñang, suñu baay boobu ñu ngi koy ziyaare waale bu baax. Kon mu ngi noonu mbokki téléspectateur Touba Allemagne TV, loolu ñu naan li duuf ci nag bi xajandoo wut ci cin li. Kon dañuy ñuy leen di jox dig daje ak beneen émission. Xam naa du ñàkk dinañ amalaat beneen émission Ila Touba ak seen doom, seen xarit Soxna May Bintul Xadim. Lépp loo xamee ne nag baax na fi, ngeen xam ne Yàlla suñu borom moo ko baaxal, waaye lépp lu fi xaw a jagadi, ngeen xam ne matuñu ay dongalante, dañuy jàng. Ngeen ñu ngi leen koy tuubal, di ko tuubal suñu borom. Waaye nag foofu rek la ñuy waxee ne ñu ngi jaajëfal tamit Baye Cheikh Sidi, ndax xam dayob Alxuraan moo tax mu jël barab bi def ay xasida, def fi ay façon kaamilu Alxuraan, war sa am na fi, xaf sa am na fi, lépp fi am rek ci xeetu njànginu Alxuraan yi nga xamee ne moo am ci àdduna bi. Waaye tamit duma fàtte mukk waa Touba Allemagne TV, comme ni ma koy waxee, ñu ngi ziyaare sëñ Maxtaar ma ca Allemagne, ñu ngi koy ziyaare bu baax a baax. Waaye di ziyaare sëriñ Lamine, di ziyaare sëriñ Seydou Kara, di ziyaar bu baax soxna Maam Faati Dem, moom it di ziyaar bu baax soxna Rubba ak soxna Maam Faati Saw, sama ñaar doom baay yooyu noonu, maa ngi leen di ziyaare waale bu baax a baax a baax. Di ziyaare nag sama caméraman bu yanj bii nga xam ne li ma koy waxee rek, macha allah, dal na, yaru na, baax na, góor a amuñu sa fay, ñu ngi lay ñaanal jàmm ak tawféex. Kon foofu la ñuy tëjee jataay bi. Laxasaay bi nag, ni mu koy waxee rek, sama xarit ba, borom daaru maam Thierno Ñang, bu defee laxasaay gën, bu defee beneen modèle tamit gën, lépp la mën, ay turki njaareem ñëw góor tarkal la rek mën na ko. Kon maam Thierno, Yàlla na loxo bi wér. Numéro téléphone maam Thierno dinañ leen ko, numéro téléphone maam Thierno 200 280 247 00 01. Kon maam Thierno Ñong mu ngi noonu. Foofu nag la ñuy tëjee jataay bi, di waxaat rek alhamdulilahi wa salla abada ala allazi bihi lana huda abada seydina Muhammadin wala alihi wa sahbihi zawina walil wali. Macha allah, ba fi amanillahi, ba beneen jataay.
Huile Salam Sénégal est une huile raffinée de qualité supérieure, fabriquée à base d'arachide cultivée et récoltée au Sénégal par l'entreprise Bawol Invest SA du groupe Sidio. Huile Salam Sénégal, qualité pour l'Afrique et le monde depuis Diourbel.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر.
حماني على ماء مع الأبس